Di leen ko jàngal, ñu di leen jàngal alquran ba ñu mën koo tudd, ndax bu ëllëgee ñu mën koo jàngale. Ndax toujours damay wax ni alquran ñi ko bëgg a jàngale nañu góorgóorlu ba mën a jàng. Kon ñu ñëw kon ci alquranul karim. Nee nañu ci làkku arab lañ ko wàcce, waaye am na yeneen xeetu làkk yu bari yoo xam te ne alquran andi na baat yooyu. Yàlla nag bu ne wàcc nañ ko ci làmmiñu arab, waaye bu nu doxantoo ci alquran daanu gis ay baat yoo xam te ne xëy na arab la, waaye nun duñu xam ne arab la, ci beneen langue lan koy xamee. Ma tudd la ci yenni baat yoo xam ni baat yi nekkul arab, mbaa bu dee itam arab lañu, doonatul arab yoo xam te ne ñu ngi koy jëfandikoo. Jàng ci alxuraan baatub alxasaaq. Alxasaaq, jàng ci alxuraan albadiru, albaridu, albadiru, almuntinu. Gis nga baat yooyu duñu baati arab, baati turki la. Waa réewum turki seenu jàng, seenu làkk ñooy wax xasaaq, ñooy wax albaridul muntinu, ñoo koy wax. Alxasaaq mooy sedd boo xam te ne bu metti la. Am na ñuy wax xustaas wala xistaas. Xustaas te ñu koy wooyee almizaan, mooy balance la ko arab di wooyee. Kon foofu itam awi la addl ba tey itam dañ ko wooyee, dañ ko firee noonu. Làkk woowu mi ngi jóge ci làkk waa Rome. Rome nag soo ko déggee mooy Saam ak li ko wër, moo tuddoon Saam. Am na lu ñuy wax salsabil, aw turu sew ndew ndox la wu nekk ca àjjana, ñu tudde ko salsabil. Moom itam làkk wi làkku abraniya la. Abraniya ñooy wax salsabil, di turu dex wu nekk ca àjjana. Am na lu ñuy wax araik. Araik mooy ay mbégte. Làkk wi du làkku arab, waaye abasa la. Habasa mooy làkku bokk ci Afrique la, comme abasa mooy réew mi xam te ne ci la Abraha nekkan ni day toj kaaba gi. Kon araiki du waxi arab. Léegi nag mën nañoo ñëw ci alxuraanu karim ak ni ko Yàlla jagleele ci làkku arab. Te loolu day wone ni làkku arab wenn làkk melul ni moom. Ni naa leen ni amul wenn làkk wu àttan alxuraan lu dul làkku arab. Loolu wala Yàlla daal koy wàcce ci alxuraan, unsila ilayka, wàcc naa ko ci yow moom alxuraan mii, ñu jële ko ca xam-xamam Yàlla ba Jibril andi ko jox ko Seydina Muhammad, ñu garde ko ci barab bu ñuy wax baytul isati, di ko fa jële, di ko fa jële ba xëy mu jeex. Kon alxuraan moo di téere bi nga xam ne moo gën a yomba jàng, moo gën a yomba mokkal, te du sànku mukk, ndax Yàlla dafa am garanti. Am na ay baati alxuraan yoo xam ne duñu arab. Soo ko xoolee mat na 115 baat yoo xam ne duñu arab.
Addiinu wal xayaat, addiinu wal Xayaat muy émission bu leen rajo Afia FM di.
Léegi nu ñëw ci 115 baat yi nga xam ni soo demee ci téere bu ñuy wax Almahdu Almuhasabu fi ma waqaa fi alquran min alquran, di nga ca fekk lii may wax. Téere ba nag yombu la am. Almuhasabu fi ma waqaa fi alquran min al arab, quranan arabiyan, quranan arabiyan, loolu la Yàlla wax. Waaye terewul nag am na baat yim ci sorxal yoo xam ni nee ñu du arab. Man nag damaa jàpp ni su nee alxuraan ñu ngi ko wàcce ci làmmiñu arab, léeg-léeg mu dugal ci ay baat yoo xam te ne du arab itam, du tee mu ni ci alxuraan ci arab laa ko wàccee. Ndax léeg-léeg nga gis baat boo xam te ne aw xeet a koy wax, fekk xeet wa dafa am fuñ ko jëlee. Te arab moom am na ay baat yu di baat yu yàgg la yu di daanaka bàyyi na ko, ci yeneen baat lay tudd. Moo tax téere bi Yàlla ni wax ni wa haasa lisaanu arabiyyin mubiin, haasa lisaanu arabi mubiin. Waaye rek comme ni ma la wax, am na ay baat yu bari yu ci nekk ma 115 baat yoo xam te ne nekkuñu arab. Ñu tuddale ci tuuti. Abaariq, jàng ko sootu Waaqia, waxi Faris la. La abla'i maa aki moom it ci abasa la bokk. Axlada, baatub axlada ñëw na ci sootu Laaraaf, abraniya la. Araiki tudd nañ ko sàng, am na ci saaru Kahfi, waaye làkk wi làkku waa abasa la. Laa azara ci abrani la bokk, ci sootu Lanaam la nekk. Asbaat du arab, ci Baqara la wàcc. Istabraq ci làkku ajam la, làkku ajam la bokk. Asfaar, Yàlla wax ko ci sootu Jumaa, ñu tudde ko nabatiya, nabatiya. Tey am na lu ñuy wax asbaat, ñu ngi sootu Baqara. Istabraq ci làkku ajam la, ba tey nekkul arab. Isri ñu ne ca Ali Imran, ci nabatiya la bokk. Kon akwaabun ñëw na ci sootu Xaasiya, ci nabatiya la bokk. Illa ñëw na ci alquran, ci nabatiya la bokk. Alim ak istiqaaq, déedéet, afwan, alim ñëw na ci inshiqaaq, ci abraan la bokk. Inaa u ñëw na ci sootu Laasaab, làkk wu ñuy wax barbar la, ci la wàcc. Xamiim, xamiimin aanin ñëw na ci alxuraan, waaye du làkku arab, mooy xamiimin aanin, ci waa barbar la bokk, barbar.
Mbokk yi, doon koy yemale foofu, waaye andi woon nañu 100 baat yooyu ak 15, nga xam ne kon lu bari ci Alquran dañ koy jàng noonu, waaye doonul arab, wala bu dee tam arab la, arab yu di arab yi bàyyil nañ ko ñeneen ba mu siiw ci ñeneen, tax ñu ni làkku arab abar la, wala turkiya, wala nabatiya la, wala abasa la, wala yahoot la, wala wala wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yàlla noonu Yàlla déggloo Alquranul Karim. Daanu ñëw ak yéen bu soobee Yàlla ci baat yi nga xam ne 15 te doonul baati arab, daan la ko indil, indil la itam ci saar yi nga xam te ne ci la nekk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الروح والملأ الملائك حوله، الروح والملأ الملائك حوله، للدين والدنيا به بشراء. والعرش يزهو والحظيرة تزدهي والمنتهى والسدرة العصماء. والعرش يزهو والحظيرة تزدهي والمنتهى والسدرة العصماء، والوحي يقطر سلسلة من سلسل، واللوح والقلم.
Afia FM.
Yéen a ngi déglu Afia FM.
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 Afia FM.
Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wi maa ngi koy wéyal gaa yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xayru nabiyyin man faaxat nubuwwatuhu, nubuwwatu rusli min urbin wa min ajami. Gaay leen ñu way Seyduna Muhammad. Wa afdalu rusli man faaxat risalatuhu ma fi sama wa sara min saa'iril umami, kenn du yónneen. Wa sayyidul xalqi man ala umidat fi mukami zikri bil kamali wal isami, yonent bi na ma ñëpp ñaanal ma koy way ba dee. Way la leen ma na bey giiru giir